بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا.
أعوذ بالله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وصفينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عن برزخ البرازق تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن سيد أبي العباس أحمد بن محمد بن عزاد بن تيجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. أما بعد، أيها المستمعون والمستمعات والمستمعون الكرام، نحييكم بتحية الإسلام، تحية طيبة خالصة مباركة، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jiital nuyoo ci mboolem kilifa diine yi ci réew mi, ku ci mel ni Serigne Babacar Sy Mouhamadunil Mansour ak mboolem njabootu Maam Seexul Xaaji Malik, ku ci mel ni Serigne Muntaxa Mbàkke Basir ak mboolem njabootu Seexul Xadim, Serigne Maxi Ñas ak mboolem njabootu Seexul Islaam Xaaji Abdoulaye Ñas, tabaarakallaahu, mboolem njabootu Limaamu Laay Canaba yépp fa tabaarakallaahu, mboolem Sëriñ Jibrilu Combaan di xalifa suñu maam Sëriñ Alfahima Combaan, ñu ñaanal ko ak mboolem njabootu maam Alfahima Combaan. Tabaarakallaahu, ñëw ci dëkk bi, mboolem kër kilifa diine yi fa nekk, ñu ñaanal leen Yàlla itam ak seeni njaboot, Yàlla taxawu leen, sàmm leen. Ñu ñëw ci biir personnel bi nga xam ni mooy télévision bu am solo bi di Zone 7 TV, di nuyu tabaarakallaahu caméraman bi, soxna Binta, ñu nuyu ko, ziyaara ko, ziyaara bu baax a baax Mambay Guèye tabaarakallaahu ak Bouba Diawo ak Babacar Balde, ñoom Abu, waaye ziyaara bu baax a baax fa tabaarakallaahu kilifa bi Sëriñ Góora, ñu ñaanal ko Yàlla bu baax a baax, Yàlla taxawu ko, sàmm ko. Ziyaara itam Maxtaar bu baax ak mboolem ñi liggéey ci biir Zone 7 TV. Moo mel ni itam di nuyu it waa dëkk bi yépp, rawatina fi ñu bàyyeekoo di cité Omar Gueye, Bambilor, Darou Salaam. Ñu ñaanal leen Yàlla, kilifa bu ñu fa bàyyi, al oustaz Mouhamadul Muxtaar Fay, ak mboolem njaboot yi ñu bàyyi kër ga, ñuy bàyyi xel itam télévision bii di Zone 7 ak li ko wër yépp fa tabaarakallaahu, ci internet bi, moo xam ci Facebook bi, moo xam ci YouTube bi. Yal na Yàlla taxawu leen te sàmm leen, insha Allahu rabbi. Beneen bi ci topp rek nag, bu ngeen koy seetaan, bu ngeen mënee di abonné, c'est parce que lu mën a jàll ci Zone 7 TV rek, bu ko defee ñëpp rek mën koo jot, insha Allahu rabbi. Ñuy fas yéene rek tàmbaliwaat, continuer fa ñu yemoon ak yéen keroog, ndax ñu ngi doon jàngale li ñuy tuddee waxtu julli. Waxtu julli yi nag sori woon nañu ci ba ñu ngi yemoon ci waman taaxara as-salaata hatta xaraja waqtuha fa alayhi zanbun azimun. Mu ni ki nga xam ni yéexe na julli, du wut ngantu ci moom, te du wut ngantu ci moom, nee na kooku am na bàkkaar. Bàkkaaru lan la am? Mooy yéex koo def. Waaw, ndax bu fekkente ni liggéeykatu àddina yi ñoo mën a fixer seen heure, ba tax na boo waree ñëw heure, ñëwuloo heure, ñu am lu ñu la daan, masantuma la Yàlla. Moo tax julli bu dee dangaa yéexe julli ci lu du wut ngant, nee na su boobaa dangay am bàkkaar, bàkkaar bu rëy.
Ba mu des kan kii yéex a julli te du am bàkkaar? Mu ne illa an yakuna, lu dul mu nekk naa iman, di kuy nelaw. Xam nga kuy nelaw moom xamul dara, xamul ni waxtu jot na mbaa waxtu jotul. Kon kooku fa muy nelawee duñ ko fa bindal bàkkaar. Waaye bi mu yeewoo nekk, mu xool xam ni am na waxtu bu dox ci diggante bi te mu ngi ko fekkoon ci ay nelaw, ginnaaw ba mu yeewoo, bu yeexee dem defi ji waxtu boobu, kon su boobaa bàkkaar ba itam, bàkkaar bi kii yéexoon julli am, kon bàkkaar boobu dañ koy wàccee ci moom ginnaaw ba mu yeewoo. Mooy li naa imin, ñeel ki nga xam ne dafa doon nelaw. Aw naasiyan, mbaa ki nga xam ne dafa fàtte. Xam nga fàtte moom moom ak ku nekk, ndax ba ala doomu aadama dañ ko bindee ci fàtte. Mooy baatu al insaan, ñu ne dañ ko jëlee ci baatu nasiya. Am na ñu ko àndee noonu. Mu ne kii fàtte waxtu julli bi, kooku du am bàkkaar, waaye gannaaw ba mu fàttalikoo, bu ko yeexee def rek, bàkkaar ba dafay daldi teguwaat ci moom, insha Allah. Moo tax mu ni wala tusalla, deful julli, an naafilatu, naafila, ba'da salaatu subhi. Gis nga, ginnaaw bi ñu jullee suba ba noppi, kenn du ci def naafila, ndax waxtu boobu dañoo sib ku ci julli. Loolu moo tax fajar gi nga xam ni du farata, moo tax boo yeexee jóg ba jant bi doog a génn tuuti, moo tax doo ko mën a def. Dañ lay bàyyi ba nga yegg ay 9 heures, 10 heures, mooy heure duxaa bi, nga doog koy mën a def. C'est parce que diggante bi ñuy jullee suba ba keroog muy yegg ci ay 9 heures, 10 heures, dañoo sib ku ca julli. Bu demee ba ay 9 heures, 10 heures, heure bi ñuy julli iid nekk, heure boobu la ñuy permettre nit ki pour moo mën caa dugal ay naafila. Loolu moo tax ñu ne ko ginnaaw julli suba sib nañu ko ci naafila, mooy ci biir jumaa ji mbaa biir jàkka ji, mbaa boo yeggee sax sa kër, may ñu la nga julli, lu dul ni waxtu bi ñuy jullee tabaski ak korite, waxtu boobu ci lañ lay doog a mën a may pour nga mën a julliwaat. Moo tax mu ne ko illa istifaa samsi, ba keroog jant bi di yëkkatiku, mooy yegg ci ay 9 heures, 10 heures. Mu ne wa ba'da salaatul asri, ginnaaw julli tàkkusaan itam, loo sawar sawar, amul naafila. May nañu la kay avant nga julli tàkkusaan nga am waxtu yoo jiital, am wax am naafila yoo jiital, waaye bu ñu xisee julli tàkkusaan ba noppi, foofu dañoo sib ku ca naafila. Loolu moo tax waxtu boo ñëw ci jàkka di nga mën a dawal ay ràkka, waaye bu fekkente ne tàkkusaan boo ñëwee mun nga bu, waaye bu fekkente ne timis doo dawal ay ràkka. C'est parce que lan moo tax? C'est parce que timis dañu ne diggante tàkkusaan ak timis kenn du ca dugal naafila. Moo tax boo ñëwee ci jàkka ji ci waxtu timis, nga waroon dawal ay ràkka, dawaloo ko, doo mën a def taxiyatul masjid. Lan mooy remplacer taxiyatul masjid? Mooy nuyu jàkka ji nga doon def. Mooy am na Alaaji Malik andi na ko ci téere boobu ñuy wax adabul masjid, mooy yaru jàkka. Adabul masjid, boo demee ca biir biir, mu ngi ciy wax ni bu fekkente ni da nga ñëw ci diggante timis ak tàkkusaan, boo ñëwee ci jàkka ji, neel subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Nee na boo ko répété ñeenti yoon, ñaari ràkka yi nga waroon julli tahiyatul masjid, maanaam loolu moom moo koy remplacer. Kon fa tabarakallahu, loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Moo tax mu ne wa ba'da salaatul asri, ginnaaw julli tàkkusaan, ila salaatul maghribi, ba keroog ñuy julli timis, foofu dañoo sip itam ko ca naafila. Nee na wa ba'da tuluu il fajri, ginnaaw bi fajar gi xesee xar, mu ni foofu sip nañ ko ca naafila, lu dul illa li wirdin, ñeel ki nga xam ne dafa am benn dog boo xamante ni, waaw, illa li wirdin, lu dul ka nga xamante ni dafa am benn dog boo xam ne xëy na dafa ànd ak wirda mbaa dafa ànd ak ñaari ràkka, li naa imin nekk, ñeel ki nga xam ni nekk dafa doon nelaw. Te waxoon naa leen sànq, kii nelaw duñ ko toppee bàkkaar ci jamono bi muy nelaw. Moo tax mu ne illaa li wirdin, lu dul ab dog, li naa imin, ñeel ki nga xam ni dafa doon nelaw, anhu, ñeel ko. Nee na wa inda julusul imaamul juma alal minbari. Bii moom damay faral di wax, ma ne ko dama ko wax a wax a wax a wax wax, répété ba sonn, waaye répété répété itam du yàq, ni ko français répétition c'est la pédagogie. Maanaam bokk na ci pédagogie jàngale, xëy na loo yàgg di ko répété rek, bu yàggee itam mu wow ci xolu, bu ko nit ñi dee déglu di ko dégluwaat rek, bu yàggee ñu jàpp ko, insha Allah.
Da ngay gis koo xam ni dafay ñëw jumaa comme bésu àjjuma tey, mu yéex a ñëw ba fekk imaam bi nekk ci kaw minbar bi, mu daldi ñëw taxaw di julli ñaari ràkk. Bu imaam kese nekk ci xutba, foofu dañoo sib ko ca naafila. Taxiyatul masjid la, dawal ñaari ràkka la, boo ñëwee toogal. Gis nga diggante bi imaam di taxaw ci kaw minbar bi, lu yéeme moo ci doy, lu yéeme moo ci nekk. Gis nga boo ñëwoon fekk nit di ci wax, nga ne ko e noppil, imaam day xutba rek, yow mi ko wax noppil sax, sa jumaa yàqu na. Ñu bari duñ ko bàyyi xel. Moo tax diggante boobu dara yelloo fa, dara jaaduwu fa, dara waru fa, lu dul nga ñëw rek toog te jox ilimaan sa nopp. C'est parce que ku jullee sa kër 2 heures, ñeenti ràkk ngay julli. Mais lu tax bu àjjuma jotee ngay julli ñaari ràkk? C'est parce que xutba boobu imaam di xutba noonu, xutba boobu mooy remplacer ñaari waxtu yi, moo remplacer ñaari rakka yi. Loolu moo tax boo ñëwee fekk ilimaan ci kaw, kon ça veut dire que jàpp nga, na nga jàpp ni julli bi tàmbali na. Moo tax su boobaa boo ñëwee toogal rek, nga ormal, nga déglu ilimaan. Ilimaan bu xutbaa ba noppi toog ñaan, jógaat yeggale xutbaam, mu jóg taxaw ñu julli. Moo tax mu ne ko inda julusul imaamul juma, naka toogaayu imaamul juma alal minbar, ci kaw minbar ba, mooy siis boobu muy toog fi muy taxaw pour war a xutba. Nee na boo xisee dem ba toog foofu rek, foofu sib nañu ko fa julli. Mu ne ko ak kañ? Mu ne wa ba'da jumaatin, ak ginnaaw àjjuma. Xam nga 2 heures boo ko jullee ci jàkka ba noppi, mën ngaa sëlmal rek tegaat ci ñaari ràkka mbaa ñeenti ràkka, war na la. Mais bu dee bésub àjjuma boobu dañ koo sib nga jógee ci jumaa ji léegi léegi léegi, maanaam nga nekk ci biir jumaa ji, imaam sëlmal ba noppi, ñu def ñaan, nga jógaat di def ay ñaari ràkka mbaa ñeenti ràkka, sib nañu ko. Waaye nag boo génnee ci jàkka ji nag ba jumaa ji ba yegg sa kër nag, mun nga kaa def. Moo tax ma ne wa ba'da jumaatin, ak ginnaaw jumaa, xatta xaraja, xatta yaxruja, ba mu génn minal masjidi, ci jàkka ji. Boo demee nag ba génn ci jàkka ji nag, loolu mun naa nekk. Boo demee ba génn ci jàkka ji, loolu mun naa nekk. Kon bu ko defee, ñépp itam bàyyi xel ci loolu. Wax nañu leen ko suba waxtoom fu mu tàmbale, tisbaar waxtoom, géeye waxtoom, tàkkusaan ak timis yépp bu nekk wax nañu leen ay waxtoom. Kon nag julli ci waxtu ba dafa am solo. C'est parce que Yàlla noonu la ko tëralee: inna salata kanat alal muminina kitaaban mawqutan. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Kon à partir de tey nag ñu xam ni ginnaaw julli fajar ba keroog 9 heures 10 heures di jot, sib nañu ko ca naafila. Ñu jàpp ni itam diggante tàkkusaan ak timis ba timis sib nañu ko ca naafila. Bu jógaatee foofu mu ñëwaat diggante bi nga xam ne imaam dina toog ci kaw minbar bi, sib nañu itam ko ca naafila. Moo tax boo ñëwee toog rek nga wax baatu sàbbal yooyu ma doon wax, mu remplacer tahiyatul masjid. Mbaa boo ñëwee itam ci diggante tàkkusaan nga ñëw julli si timis, nga wax baat yooyu, insha allahu rabbi. Boo ko defee rek ñu daldi lay bindal comme si que ni dawal nga ñaari ràkka yi. Kon mu mel ni waxtu julli foofu la yem. Mu des nag li ñuy tuddee ay sartaam. Moo tax ne ko faslun fi suurati salaati, ci yan sarta la jullit war di joxe julleem, ci yan sarta? Waaw, xam nga lépp loo gis, maanaam sarta bu ngeen ko xamul mooy règlement. Maanaam boo demee ci télévision boo dem, mbaa moo xam ci lu mu mënti doon, dafa am ay règlement intérieur. Dañ la naan bëgg na lii, bëggut lii. Règlement intérieur yooyu nekk, maanaam julli dafa am ay règlement am, mooy yi nga xam ni interdit nañu ku ci joxe sa julli. Waaw, lu ñu interdit nag moytu ko dafay am solo. Moo tax mu ne wa suuratu salaati, sartay julli day bokk na ca bi ci njëkk mooy li ñuy tuddee at-tahaaratu, mooy lu ñuy tuddee laab, at-tahaaratul xadas. Mooy bu fekkente ni jàppa war na la, nee na demal nga jàppa. Dafa bokk ci sartay julli, maanaam nga am laab. Bu dee jàppa bu toj la, demal nga yeesal ko. Bu fekkente ni Ndox amul, nga dal di tiim. Bu fekkente ni itam sangu moo la war, demal nga def ko ba noppi, nga doog a mën a ñëw léegi nag pour jublu ci julli bi. Kon sartay julli bi ci njëkk mooy at tahaaratu, laab. Laab ba nag mën na nekk jàpp, mën na nekk sangu, mën na nekk tiim. Waaye ñett yi moom mënul génn ci ñett yi. Mu teg ci wa tahaaratul xabasi. Xam nga jàpp moom ci yaram lañ koy def, tiim ci yaram lañ koy def, sangu ci yaram lañ koy def. Mooy taxaatul xadas, mooy laab ci toj loo xam ne ci yow lay bàyyeekoo. Wa taxaatu xabasin nekk mooy li nga xam ne mën na nekk ci sa yére, mbubb bi mbaa tubéy bi mbaa mbaxna bi mbaa kol bi mbaa yooyu yëpp mën na nekk sax ci sijaata bi, sijaata bi ngay jullee. Muy taxaaratul makaani bi nga xam ne andiwu ko, waaye nit ki yow yaa ko war a andi. Waaw, kon sa yére, bu sa yaram setee te sa yére setul, doo mën a jaamu Yàlla. Bu sa yére setee te sa yaram setul, doo mën a jaamu Yàlla. Bu yaram bi setee, yére bi set, te place bi ngay jaamoo Yàlla setul, mooy sijaada jullukaay bi mbaa basaa ba, doo mën a jaamu Yàlla. Moo tax taxaaratul xadasi wa taxaaratul xabasi wa tahaaratul makaani, ak làpp itam fa tabarakallahu ci place bi ngay jaamoo Yàlla. Moo tax mu teg ci mu leeral nag, mu ne minal badani, ci yaram bi, wa saw bi, mbaa ci yére bi. Lan la ci tegaat? Wal makaani, ak place bi. Waaye léegi tabaarakallaahu góor ñi sabidoor bu ñu gis rek cëppoo ni allahu akbar. Yaa ngeeg say moroom yére boo xam ne ku nekk dina ko sol génn. Yàlla bu mu nekk jamonoy tàngaay, nga am sa benn abbaaya mbaa benn jàllaaba rek, nga dal di koy këppoo. Yenn saa nga génn dox fu nekk ñëwaat, jëlaat wékkaat, sa moroom jëlaat ko wékk. Amaana am na ko ko sol génn, xamoo lu mu ca def. Tabaarakallaahu nga ñëw rek sol ko, jaamoo ko Yàlla. Jigéen ñi it danañ koy def. Ah, julli la rek, da ngay gis benn kol mbaa benn sër ci ligne bi rek, nga xëcc teg ko sa kaw rek, fekk nga sol tubéy mbaa nga sol leneen, xëcc teg ko sa kaw rek, dal di kabaar ne allahu akbar. Mbaa kol ca ligne ba, xamoo am na sobe mbaa amul sobe, yooyu yëpp nga jël ko rek teg sa kaw, commencé julli. Lu jara seetaat la bu baax a baax. Moo tax taxaatul xadasi wa taxaaratul xabasi wa tahaaratul makaani. Mu ne tamit bokk na ca nekk wa satrul awrati, mooy nit ki maanaam buy julli na fexe ba muur ay cëram. Muur ay cëram nekk góor ak jigéen lañu ca bokk yemale, waaye nag jigéen def caa ëpp paar. Jigéen def caa ëpp paar. Lan moo tax? Jigéen ay cëram dafa xaw a sensible. Loolu moo tax ñu ni jigéen tekku jara yi mooy fi muy takkee lam ci loxo yi ak xar kanam ga kese ak tànka yi, moom la ñuy wax ni tànka yi ci fi ñuy jàppee, moom la ñuy wax ni du awra ci moom. Waaye jigéen lu dut loolu maanaam awra la ci moom. Loolu moo tax bu fekkente ni góor bu soloon tubéy mu xëcc ko ba mu paase jumbax bi fii, kaw gi fii dara amul, dara nekku fi, du ko tee bu jullee mu am julli. Donc nekk yiwul, waaye du ko tee am julli. C'est parce que cër yii war a muuru ci moom muuru na. Waaw, moo tax mun la wa saturul awrati, ak nit ki na fexe ba muur ay cëram ci góor, masantuma laa jigéen. Waaw. Beneen bi ci topp mu ne wal istiqbaalu xiblati, ak jublu xibla. Maanaam amuloo droit jóg kabaar rek jubal sa bopp, dañu ne waa kii lu muy def nii, boo jubloo nii ñu ne kii lu muy def nii, boo jubloo nii. Waaye boo jubloo penku rek xel yépp jëm ni rek day julli. Waaye nit bu la fekkoon nga jublu soow lal sa sijaada sax, du jàpp ne da ngay julli. C'est parce que fi nga jubal sa bopp mën na ñëw jaar sa kanam. Waaye boo lalee sijaada jublu ci penku rek, ku tollu fee danaan ah kii de day julli. C'est parce que kon jublu ci xibla maanaam dafa bokk ci sartay julli, dafa bokk ci sartay julli. Mu ne ko wa tarkul kalaami, ak bàyyi wax. C'est parce que kuy julli du wax, c'est parce que wax dafay yàq julli. Lu dul benn wax moo dul yàq julli, te dinaa ci yegg ci kanam insha allahu rabbi. Waaye nag wa tarkul kalaami ak bàyyi wax, c'est parce que wax dafay yàq julli. Mu ne wa tarkul afaalil kasir, ak bàyyi jëf ju bari booy julli. Am na ñoo xam ne Bu ñuy julli danañu def nii, xoggali ko def nii. Am na ñoo xam ne bu ñuy julli ñu nga naan ngoos ngoos di okkatu, ñii naan nii. Yooyu yépp bokkul ci adabi julli. Moo tax ñu la boo nekkee ci julli, wa tarkul afaalil kasiir, ak bàyyi jëf ju bari. Waaw, tarkul afaalil kasiir mooy nga bàyyi jëf ju bari. Nee na wa awratu rajuli, mu ne awray góor ne fan la tàmbalee? Maa bayna surratihi wa rukbati. Mu ne ko awray góor fii la tàmbalee, ci jumbax bi. Bu muuree jumbax bi rek, muur bëtu oom yi rek, bu ko góor solee awram foofu la yee, mën naa julli. Donc yii ci kaw ak loxo yi bu amul dara, fii ci suuf bu amul dara sax, maanaam mën naa julli, waaye nekk yiwul. Ndax am na sorte boo xam ne façon colin boo xam ni wóor na la ni bu la benn président mbaa benn sëriñ soxla woon tey, maanaam sañoo sol noonu nga dem wuyu ko. Orma bi nga koy jox ba tax nga sol lii gën a correct ci yow, lii gën a yiw ci yow, waa kooku nit la kese, mais masantuma la Yàlla mii ko mii bind kooku nekk ki ngay ormaal. Kon booy dem di jàkkaarloog Yàlla, yaakaar naa war ngaa gën a col, col ko bu gën a rafet, diwoo la gën a, diwoo la gën a tabaarakallaahu niin, dal di parfum la gën a xeeñ pour dem wuyu ko. Bu dee nitu àddina rek, mbaa sa waay, mbaa sa tabaarakallaahu mooy ñëw rek, lu nekk nga pare ko, dañuy xam ni diw mii tey préparation bi am na luy xew. Waaw, am na ñoo xam ne boo leen gisee ñuy sangu di toilette defar néeg nangam, nga ne ko ah diw xanaa tey da ngay am gan, ndax c'est parce que xamee wuñu leen ko. Am na ñoo xam ne bu ñu sañsee rek am na ku ñuy recevoir, mbaa am na fu ñu bëgg a jëm, mais am maa ñoom rek ci biir kër gi moom sañse bokkul. Tabaarakallah, rawatina jigéen ñi léegi yenn saa yi ne seen borom kër jëndal leen, elee ñu war a sañse woon leen ko. Bu ñu nekkee ci kër gi moom ay sagar rek la ñuy sol, dina xeeñ ay saxaar ak yu kenn xamul. Bu ko defee bu ñu waree génn nag dem xewaa nangam ak nangam, sañse ba tabaarakallaahu. Ah, sañse boobu nekk lu mu jékki-jékki ci mbedd mi nekk, ki tax mbaa ki ko ut mbaa ki tax ki la jëlee sa kër baay andi la këram, yaakaar naa ne di ko ko won, ah, mooy ëpp solo yooyu. Kon loolu itam awray góor daal mu ngi tàmbalee ci jumbax bi ñëw ba ci ñaari bëtu oom yi. Mu ni nag bu fekkente ne nag jigéen, mu ne almaratu jigéen kulluha awratun, mu ne jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam ak tënku jaram. Loolu moo dul awra ci jigéen. Moo tax jigéen bu solee kurtumaas, yére bu yem fii, bu jullee amul julli. Bu solee ay jumba mbaa yére boo xamante ni yére yi ñuy andi ba fii, xaw ma nu mu tudd, bu ko solee it am na ñoo dangay gis ñu sol yére yoo xam ni fii rek lay yem. Bu paasee seen ween yi ci kaw fii rek, yii yëpp ci mbagga yëpp maraas du am dara. Am na yoo xam ne du am sax loxo, ñu ñaw ko nag ñaw bu xat ba nga xam ne mënoo koo tëjal sa bopp. Booy sañse moom faaw nga oo kenn mu taxaw ci ginnaaw tëjal la, nga xoggali ko ba fermeture ba jàll la, nga doog a bàyyeeku waat, nga mel ne ku ñu nàcc rek bloqué la foofu nekk, doo mën a nooy, doo mën a def dara. Loolu it moo tax mu ne awray jigéen nekk mu ngi tàmbalee léppam awra la ba mu des xar kanam gi ak tënku jare yi. Waaw, ma adal wajha wa kaffayni, mu ne ko loolu itam mooy ay awray jigéen. Kon fa tabaarakallaahu, mu mel ni itam foofee noonu mooy suñu yemukaay tey, insha allahu rabbi, ndax loo xam ne du jeex fa mu jëm, du jeex fa mu jóge, te du doy it fa mu jëm. Nee na lu ñu ci am fa tabaarakallaahu, lu mu néew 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 néew, doyloo ko dafay nekk loo xam ni fa tabaarakallaahu lu ama am solo la. Waaye bokk na ci li gën a am solo ci wax ji mooy kenn ku ci nekk na nga fexe tabaarakallaahu bàyyi xel ci suñu waxtaan yi, ndax waxtaan yi nekkul waxtaan yoo xam ni dañu koy def ci par hasard rek. Li ñu bëgg mooy ni nit ki di ko bàyyee xel noonu. Waaw, ni ñu koy waxee, nit ki di ko bàyyee xel noonu dafay daldi am solo lool lool lool. Kon jigéen ñi surtout ñu bàyyi xel ci loolu. Waaw, nañu bàyyi xel ci loolu bu baax a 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 baax baax. Kon Jigéen loolu lañ ko wax, ma adal wajha wa kaffayni. Mu ne ko wa tuqraxu encore sib nañu asalaatu fi sarawili, mooy julli ci pantalon. Am jigéen sol pantalon di julli sib nañu ko. Illa iza kaana fawqaha, lu dul ni dafa jël dara, mooy benn sër mbaa benn jàllaabe mu teg ko ci kawam, su boobaa rek mun na valable ci moom. Mais jigéen sol pantalon julli ak pantalon kese, mu ne dañ koo sib. Moo tax mu ne ko wa tukrahu, sib nañu asalaatu julli fi sarawili ci pantalon, illa iza kaana, lu dul dafa nekk fawqaha ci kawam sey un dara, moo xam sër la mbaa leneen lu mu teg ci kawam. Mu ne wa man tanajjasa, képp ki nga xamante ni it dafa am sobe, sawbahu ci yéreem, walam yajid ta amul sawban beneen yére xayruhu bu dul loolu, walam yajid ta amul maa an ndox moo xam ni yaxsiluhu dana ko raxasee fii ci moom, bihi ci moom. Mu ne ko aw lam yakun, mbaa nekkul indahu ci moom maa yalbusu la muy sol leneen, xataa yaxsila hu ba mu raxas loolu, waxaafa mu ragal xurujal waxtu génn waxtu ba, mu ne ko sallaa na julli bi naj si xaar ci sobe si. Moo tax gis nga sariya dafa am solo, dafa ni wa man tanajjasa, ki nga xam ne yërëm dafa am sobe, tanajjasa sawbahu, yërëm dafa am sobe, walam yajid ta amul sawban beneen yére boo xam ni mën na summi yére bu mu sol, mu sol beneen yére boobu, walam yajid sawban xayruhu bu dul benn bi nekk ci yaramam kese la am. Mu ne walam yajid te amul encore maa an ndox boo xam ni dina ko mën a raxasee fii sobe si nekk, amu ko encore. Walam yajid maa an yaxsilahu pour mu mun cee raxas bihi ci moom, mooy saw bu yére bi rek. Mu ne ko aw lam yakun mbaa mu nekk indahu ca moom maa yalbisu la muy sol xataa yaxsila, amul leneen lu muy sol pour bu summee yére bi mu ne sol boobu ba keroog muy dañal sobe si nekk si bii. Kon déjà sa yére benn yére rek nga am, amoo ndox mooy dindee sobe si, amoo beneen yére booy sol it bu dul yére boobu, te ragal nga ni encore waxtu bi passé. Kon su booba nag moo ko mu ne ko waxaafa ta mu ragal xulujal waxtu génn waxtu bi, mu ne ko sallaa na julli bi najasati kii ci sobe sa, wala yaxillu du dagan attaaxiru salaati yéexe julli li adami taxaarata ngir ñàkk a laab. Allahu akbar. Kon ni ko nit ki bu fekkee sobe am na ci moom, ci yaramam mbaa yéreem, amul beneen yére bu muy sol, amul ndox mu muy setalee loolu, mais daganul mu ni ah naa bàyyi ba ndox am ma doog a sangu mbaa ma doog a dindi lii pour julli. Dañu ni daganul nit ki di yéex a julli ngir ñàkk laab bu nekk ci moom. Ñu ne ko nan lay def? Mu ne ko sobe si nekk ci moom na julli waale ak moom. Bu dee ci yére bi la, mu ne ko solal yére bi nga julli, amoo beneen yére booy sol, amoo ndox moo koy setalee, solal yére bi am sobe nga julli. Comme na nga xam ne jigéen bu fanaanoo ak borom këram mbaa borom kër fanaanoo ak soxnam, mu koy war a sangu, ndox amul, naagu na fenn foo xam ni mënu faa amee ndox, mu ne ko may nañu ko ci sobe soosu nekk ci moom mu tiim ci te fas yéene julli, moo xam soxna si la, moo xam sëriñ bi la. Kon daal daganul benn jullit di ut lay ni dama setul mbaa dama amul nangam, loolu moo tax julliwuma. Mu ne daganul nit ki di yéexe julli ngir ñàkk a laab ci moom. Waaw, wala yaxillu daganul taaxiri salaati yéexe julli li adami tahaarati ngir ñàkk a laab. Mu ne wa man faala xaa, képp ku def loolu nga xam ni nee nga sobe moo la tee julli, zalika kookee, mu ne ko faqat sa dëgg-dëgg asa mooy na rabbahu boroomam. Nee na képp koo xam ne sobe moo la tee julli, mu ne ko sa dëgg-dëgg waaye am nga bàkkaar, mooy nga sa borom. C'est parce que sa borom permettre na la boo amul leneen looy sol mbaa amoo ndox mooy sangoo, mu ne la demal nga tiim nga julli. Bu dee yére bi daa am sobe, amoo beneen yére booy sol, amoo ndox, mu ne moo wax na la nga sol yére bi dem julli ci noonu. Waaw, ata mu ne faqat sa dëgg-dëgg asa mooy na rabbahu boroomam kii def loolu. Mu ne ko wa man lam yajid, bu fekkul nekk maa yustara lu muy suturloo bihi ci moom awratahu awram ba, mu ne ko sallaa na julli uryaanan ci rafle. Subhanallah.
Boobu de bu doon am tey moom, xam naa am na ñu bari du ñu am julli. Dafa ne maanaam bu Yàlla dimbali woon nit ki, maanaam rafle am na ba nit ki amul yére bi muy sol, nee na na ni dungu ak yaramu neenam mu julli noonu, na ni dungu ak yaramu neenam mu julli noonu. Ñu ne ko bu fekkente ni nag dëkk boo xam ni kenn amu fa yére ne, mu ne nañu julli, du leen tee julli. Mais nan la ñuy julli? Du ñu def ñaari sàppa. Ñaari sàppa moom taxaw kenn juuta la, loolu wóorul. Ñaari sàppa yi nag benn sàppa la ñuy def, imam bi daal di féetee côté bi, ñoom ñëpp ñu nekk benn sàppa. Xam nga ku ci sujjóot rek moom sa bopp ngay jàkkaar lool, ndax doo ni dungu di xool keneen ku ni dungu, déedéet. Moo tax gis nga yowmal xiyaam bu ñu dekkee ci kanamu Yàlla, ñépp noonu la ñuy dekkee, waaye kenn ku ci nekk tiitaan ngay bésu péncam dina tax sax doo tala xor sa awray morom mbaa nangam, déedéet. Kenn ku ci nekk di nga jàkki ba doo xool sax sa bopp, masantuma laa ngay xool keneen. Waaw, sallaa na julli uryaanan ci rafle. Mu ne bu fekkente ne nag benn tubéy mbaa benn yére moo am ca dëkk ba te ñoom ñu war a julli, ñu ne ko nañu ko jox ilimaan. Buñ ko joxee ilimaan mu taxaw ci kanam, waa dëkk ba ñu ca des yépp def benn sàppe bu jub xocc, imaam ba rek nag taxaw ci kanam. Bu dee benn yére la, bu dee benn yére amul nag benn raa lay doon, imaam bi féete ca càmmoñ gi. Noonu lañ koy defee. Mu ne ko waman axtaa, képp ku mooy alxiblata, xibla bi mooy penku bi nga war a julli, jublu nii mbaa nii mbaa nii. Mu ne ko aada, na nga baamuwaat fil waxtu, ci waxtu ba. Dama ñëw rek dugg ci benn kër, mii ni ma xibla bi, ma ñëw taxaw jàkkaar lool nii, julli ba sëlmal. Soxna Bintu ni ma: ah oustaz, penku bi nii la. Nee nañ ma damay orienté waat fi penku bi nekk, ma daal di baamu waat julli bi. Loolu nag sariya la, waaye boo demee nag ci ahlu xaqiqa yi dañuy wax ni Yàlla def fa aynama tawwalu fa samma wajhallah, foo jublu rek Yàllaa nga fa jublu. Waaw, ahlu kii yi ñoom loolu la ñuy wax, waaye bu dee ci sariya nekk bu ñu la orienté ni la xibla bi fii la, su boobaa da ngay baamuwaat sa julli. Mu ne kullu iaadatin nag, bépp loo xam ne dañ la wax ni nit ki daf koy baamu fil waxtu, ci waxtu ba, nee na kullu iaadatin fil waxti fa hiya, loolee fadilatun, ngëneel la. Lépp loo xam ne dañ la wax ne da ngay baamuwaat ci waxtu bi, nee nañu loolu tabarakallahu dafay tudd li ñuy tuddee ngëneel. Mu ne wa kullu ma, lépp loo xamante ni tu addu def na ko lim min ko ci moom asalaatu julli fil waxtu, ci waxtu ba, nee na fala tu aadu deefu ko lim min ko ci moom. Waaw, fala tu aadu deefu ko lim min ko ci moom alfaidatu, muy njëriñ, wan naafilatu ak naafila. Kon fa tabarakallahu mu mel ni itam lii mooy li nga xam ne dana andi woon nañu ko tey, ñu bàyyi ko. Moo tax gis nga ëllëg pexe amul ci kanamu Yàlla. Non, Yàlla li tax ma tardé julli, sobe sii la woon, dama setul woon mbaa dama nangamoon. Yàlla ni la lay amul. Bu fekkente ni jigéen la, lay amul. Bu dee góor la, lay amul. Yàlla ne la setalal sa yére, setalal sa yaram. Nga ne Yàlla ñaar yooyu yëpp ndox moo koy defee amul. Yàlla ni la tiimal. Bu dee sa yaram la, mu ne la tiimal nga julli. Mu ne bu fekkente ne, nga ne ko bu fekkente ne yére bi nekk, mu ne la yére bi boo amul beneen yére boo mën a sol pour summi yére boobu, mu Yàlla ne la jullil ak sobe soosu. Moo tax lay amul. Kon fa tabaarakallaahu loolu moo nekkoon itam suñu darsu tey. Lépp loo xam ni tabaarakallaahu jub na ci, ñu xam ni it mbaaxu Yàlla la. Lépp loo xam ni tabaarakallaahu dëng na ci itam, ngeen xam ni suñu gàtt xam-xam la ak suñu ñàkk fasaaxa. Di ziyaare technicien yeeg cameraman yi, soxna Binta, tabaarakallaahu Maam Mbay Géey, tabaarakallaahu Sëriñ Buuba Jaawo, ñoom Abu, ñoom Sëriñ Góora, ñëpp yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla sàmm leen. Ak képp fu nit nekk rek di bàyyi xel émission bi di Zone 7 TV, moo xam ci réseaux sociaux yi, moo xam fu mu mën a doon, yal na Yàlla fay leen yiw te Yàlla jàppandal leen connexion, insha Allahu rabbi. Lépp lu ñu fi wax te muy njëriñ rek, Yàlla may ñu itam bi ñu ko déggee ba noppi te mun koo jëfe, insha Allah. Lépp lu jub ci suñu wax, ñoo xam ne mbaaxu Yàlla la. Lépp lu ci dégg ngeen xam ne ci ñun la. Yaxfirallahu lana wa lakum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين